Sa paa bi ba léegi amoo droit bàyyi sa paa boobu noonu. Sa paa boobu kanamam gu rukk gu paxe googu di mel ni sànce, amoo droit bàyyi ko. Yow yaa ngi jongo ma mel ni nga war a mel, est-ce que doo xoole keneen?
Sama papa boobu de maa gis ba yor ko sama bopp, kenn forcé ma te nga maa bàyyi ma sëy sama sëy bi gënul.
Sëy sa sëy te bu topp Fatou mii ki nga xam ne sëyu sëyaanoo nekkee fu lu tas sëyu jàmbur. Boo ko toppee de xam nga la la bëgg yàq sa sëy, jël sa jëkkër ak bokk ñii noonu lay mel, bu ko déglu.
Yow dangaa neex, dangay pas ngeen di xaar comme sëy yaa ngi noonu. Dana neex yéen maan sëy ñu ngeen toog.
Léegi nag.
Waaw.
Li ngeen leen ko amul kër léegi xam la la.
Waaw, la la.
Te instant bi toll nii.
Waaw.
Resté saison la ñu wax.
Waaw.
Waaye toog nañ seen kër.
Waaw.
Te jóge nañ jàkka ja.
Waaw.
Julli nañ ba pare. Léegi man damay bàyyi ma dem toog ci kaw parce que damaa woor. Léegi ku nekk dina dem toog seen kër. Ak sama papa ba mu indi na problème. Noonu la fa demee.
Waaw.
Léegi nag waaw, corona wóorul. Léegi kon.
Waaw, mooy yoon.
Léegi ñëw.
Waaw.
Am pa.
Waaw.
Léegi waaw. Sama papa gars yi. Sama papa moom bàyyi na ko ci biir.
Xam nga dem may leen ndox wala seen yaay di ñëw dégg nga.
Ok, amul problème.
Maa ngi ñëw.
Waa Fatou, lenn jaaxalu la. Xale bi nga yaakaar ne warta bàyyi paawam bii nii. Bon, kii dafa war a bàyyi kii. Kii nga xam ne kenn xamul lu muy nduróo, ñaaw na, ñuul na. Ah, man de damaa tiit man. Ah, war na kaa bàyyi daal. Ki Xadi moom war naa bàyyi paawam boobu. Paawam bu ñuul bu ñëw, man de maa am xale bu góor bu góor boo xam ne suñu gan la. Xam naa ne su ma ko mayee Xadi, dëkk bi dina toj. Pour Xadi rek, kooku nga xam ne l'argent la yor bii. Laa ilaha illallah, yu jigéen ñi di wër. Te man moom mooy loolu noonu. Man ma changé fii lu ma fiy changé, damaa gis dëgg rek wax ko, te dëgg dañ koy wax te dee.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yow yaa mu sega. Yow mii de ku ma bett nga sa kanam gu jaaral gi ku la gis rek man ba ma la gisee laa muslu si yow. Te bis ni ki tey na njëkk tey na mujj tey ma lay fekk sama kër. Première fois bu ñëwee fekk la sama biir kër toog di waxtaan ak sama jabar laa xam ne yow mii doo nit ku baax. Ak maa bett trop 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 trop. Billaahi wallaahi taala am naa loo métti si yow. Parce que su ma leereen ba ma duggee sama kër lii moo fi am, du ma la bàyyi nga dugg sama kër. Su soleen bu bon gi ku la xool ak su soleen bu ñaaween bi, ah yéen ñaar ñi ngeen ne wàcc ñëw dugg sama kër naan ay bàyyi sa paa beeg bàyyi paa beeg bàyyi kii. Li changé daal li ma lay wax na nga ko dégg. Bis ni ko tey su ma la fekkee sama kër dinaa dem ba sa baay Jóob mu wax ko. Su ma la fekkee sama kër dinaa la toroxal ba nga la toog ngeen yaa ngi naa laa wax bàyyi. Xanaa nekk si kër gi depuis sànq tey ma Xadijatu ñëwal nii.
Lu xew?
Depuis sànq tey fekk ma yow fan nga nekkoon ak ñii kan moo la fi indi?
Ñi ma leen seet maa leen doon may ndox mi naan.
Léegul ni ma wax la li ngay dégg. Man du ma sa morom. Yow soo bëggee koo tax ba da ngay tax sa morom yee diri leen ci dal. Du ma sa morom na njëkk tey na mujj tey nga fiy indil ñii. Ñii duñu ay nit bu baax. Li ñu wax yëpp mi ngi sama biir noppi fii laa toog di leen déglu. Maa ngi jóge jàkka ji sonn bay bëgg a dee pour ñëw bëgg a dal fekk la fi nekk sama jëriñ. Xanaa loolu jëw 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 ba nekk ci koor nga naa nga xanaa bu jëm seet na nga war a gis sa làmmiñ bi di ci wax lu baax. Ñii ak seen soleen gu bon gi war nga leen indi di ma toogal sama fauteuil yi.
Nijaay bu wax lool.
Bu lu ma nijaay baal su may wax nga may toog naa ma bul wax loolu, dinaa wax loo parce que dama laa wax ba sonn. Bis ni ki tey nag ñii su ma leen fekkee sama kër dinañ am problème te wax naa la ko nag su ma leen fekkee sama kër si sa kaw laay dal, du ma dal seen kaw. Su ma leen fekkaatee fii dinaa leen def lu bon, dinaa leen tey si gat jug leen ngeen sama kër.
Ci kër lañ jóge te ci kër lañuy dellu. Eh Xadi, ñu ngi dem, naa la woo.
Ça ne te concerne pas. Ma leen fekk sama kër rek dinaa leen tey si gat. Xoolal mi.